Sëriñ bi nag moo tax mu daal di leeral lool ni ma ko waxee léegi, daal di wane nag ne kon am na méthode. Wax naa sànq ci ñetti tomb yu am solo yi nga xam ne waajur yu war na ko bàyyi xel. Bu njëkk bi mooy wiqaaya kaamila boobu, te mooy mu bàyyi xel qu anfusakum ci fegal boppam, fegal njabootam, fegal itam képp koo xam ne responsabilité mi ngi ci ay loxoom, mu fexe ba teg la ci yoon woo xam ne yoon wu jub lay doon, wu jaar ci si nga siraatul mustaqim lay doon. Li ci dolli ko mooy li ñu tuddee istishaarul masuliya. Istishaarul masuliya mooy am na loo xam ne bala nga koo mën a saytu na mu waree, faw nga yëg ne responsable nga ci, soit ñu responsabiliser la ci, wala nga responsabiliser ci sa bopp. Dañ la ci responsabiliser wala nga responsabiliser ci sa bopp, benn mënu ci ñàkk. Te mooy nga xam ne man mii kat masul ji, baatu masul bi jëw ci hadis bi mooy tekki responsable, mooy tekki responsable. Kon am na masuliya bu ci ne. Soo yëgee nag bu wér nag masuliya boobu nag, doo ko mën a woyofal mukk. Su fekkente ne yëg nga ne sa yow sa kaw doq gii lañ teg sa, dégg nga, say doom, teg ci say soxna, te bu ëllëgee yow lañ koy laaj, il faut nga bàyyi ko xel. Te bis boobu, yawma yafirru al mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi, la koy waral moo doon rek ñàkk a yëg responsabilité bi dox sa digganteeg ñooñi, wala ba nga ko yëgee taxawoo ci na nga ci war a taxawee. Bis boo xam ne nit ki dana daw mbokkam, nit ki di daw ndeyam, nit ki di daw baayam, bay daw sab xarit bi nga àndaloon ak sa soxna wa saahibati ak say doom. La ko waraloon moo di ñàkkoon a respecté, ñàkkoon a fonk saytu masuliya bi nga xam ne moo tegu ci sa kaw. Kon istishaarul masuliya bi mënu cee ñàkk, faw dafay am ba noppi. Su ko defee nag yar bi soog a mën a wér. Ci tënk rek loolu, li ci dolli ko waat moo di li ñu tuddee izalatu darar, mooy yar bu maanaam njaboot gi la Yàlla dénk, boo ko saytuwut ni nga ko war a saytoo, am na lu ciy juddoo loo xam ne mën naa bañ a xaar sax ëllëg yomal xiyaam, fii ci àddina lay tàmbalee. Waaw, boo li ñuy wax naan boo jëlee sam kuy yafal ko ba mu màgg, buy daan yow lay njëkk daan. Bari na ñoo xam ne tey seeni doom teg nañ leen problème ak seen njaboot, teg nañ leen problème boo xam ne buñ sañoon génn ci te duñ ci mën a génn, te dara waralu ko lu may ñàkk leen a yar. Ñu ngay yendu ca tribunaux ya, ñu ngay yendu ca police ba, ñu ngay yendu ci gendarmerie ba, di lijjanti suba ngoon waxtu wu nekk doom ji, parce que agresseur la, parce que sàcckat la, parce que drogueur la, lu ne mi ngi koy def, te ñàkk yar rek moo ko waral. Kon loraange jooju mu la jural, jural ko njaboot gi, te su sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis boo xam ne bu ñaari baat képp la, mais bu tënk lépp la, muy laa darara wala dararan. Fexeel ba bu loru, mais fexeel ba bu lore. Defe naa ne loolu soo ko bàyyee xel aussi, da nga góor-góorlu ci yar sa njaboot ba ni ñu war a mel ñu mel ni. Kon lislaam tëral nañu ay principes yoo xam ne mi ngi tënku ci ñett yooyu: wiqaaya kaamila, istisaarul masuliya, ak lu ñuy tuddee izalatu darar. Yooyu xëy na waxtu way xat ne kon benn bu ci nekk danañ ci mën a gën a xóot, waaye ngir bañ a guddal, ñu dellusiwaat nag ci jumtukaay yi nga xam ne nag mooy jumtukaay yar. Yooyu itam yu ci bare ba dañ ciy jaar rek jàll, ndax waxtu waa ngi bëgg a sori. Waxoon nañ sànq bi ñuy tàmbali ne yar bu ñu ko waxee dafa am lu ñuy tuddee théorie, am lu ñuy tuddee pratique. Liñ fi wax lu ci bare bari théorie rek la. Alxuraan nee na nangam, yonent bi nee na nangam, Sëñ Tuubaa nee na nangam. Waaye nag ci wàllu pratique bi, tatbiq bi dëgg dëgg dëgg, te mooy li mënta ñàkk moom, balaa mën a am faaw dafa am ay jumtukaay, ay moyens yoo xam ne boo ko seetee daanaka mat na juróom benn. Waaye nag ñu tënk ci ñett rek, ñett yi nga xam ne ñoo ci gën a am solo. Benn bi moo li ñu tuddee al qudwatul xasana, wasiila la boo xam ne bu mënta ñàkk la ci yar, te mooy rek maanaam royukaay bu rafet. Loolu defe naa leeral naa ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko suñu borom ne ñii ma la tuddal ci ginnaaw, maanaam yonent yooyu ñoom laa teg ci yoon wu jub bi, kon jaaral ci ñoom. Kon moom wutal na ko royukaay. Seydina Jibril royukaayam la woon ak ñeneen ak ñeneen, waaye nag roy ci ñooñu it nag taxul mu doon lam doon. Moom bu royutoon ci ñoom it du tee mu doon lam doon, waaye jàngale rek la, day wane aw yoon rek. Sëriñ bi itam bi mu ñëwee noonu la def. Royukaay bu baax nag mën na doon lu ne, mën na doon sëriñ, mën na doon wayjur, mën na doon xarit, mën na doon itam ab àndandoo. Waaw, boo bu ngeen gisee ñuy tànn, ñu lay tànnloo ñi ngay àndal, royukaay bee tax. Wax ma sa xarit yi ngay àndal, ma wax la yaay kan lañu wax. Sëñ bi leeral na ko ci nax ju bi ci ay wax yu baree bare. Waaye lenn lu ci nekk ci yi ma wax itam ak lañ ca mën a jële ci roy. Xam nga sëriñ bi moom yaa ngi koy roy ci wàlluk jaamu Yàlla, di ko roy ci wàlluk sellal, ci wàlluk njub, lu mënta ñàkk la, dafay jiitu nga topp ci ginnaaw. Wayjur wi itam moom itam avant su bëggee yar bi jaar yoon, gaaw a dugg ci ñi muy yar, dafay jiitu moom itam tegu ci yoon wi. Mooy li sëñ si di waxoon léegi, ibda bi nafsika wanhaha an ghayyiha fa ida intahat anhu fa anta xakimu. Waaw, li ngay digle pratiquer ko ci sa bopp ba noppi yow. Waaw, njëkk la dox sa diggante sa bopp, sa bakkan, li koy yàqal. Jihaadu nafsi bi boobu ci jumtukaay yar yi la bokk. Waaye boo doxee, bu fekkente ne nag góorgóorlu nga ba dox sa diggante ak sa bakkan, li koy yàqal te mooy maanaam ak mam-mam ak mbewteem, su boobaa fa anta xakim. Ndax defe naa beneen sax dégg nga saa moo wax ne wa gayru taqiyin ya'muru nnaasi bittuqaa tabibun yudaawi nnaasa wa huwa alilu. Waa ji nga xam ne fu mu toll di digle ragal Yàlla, di digle ab yar, di ci soññee, te doo ko xool mukk ba gis ci moom luy wane ne kii ku yaru la, wala kii ku jub la, wala kii ku ragal Yàlla la, ne mi ngi mel ne médecin buy faje ba noppi tawat. Tabibun yudaawi nnaasa wa huwa alil. Yaakaar naa saafara du fa gaaw a am. Kon modèle parfait mënta ñàkk, qudwa xasana, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ñun moom defe naa wax naa ko léegi, ñun jullit ñi en général amuñu lay ci référence, ci ne dañoo ñàkk référence. Alquran a ngi nii leer nañ ñi wax ñu ne yonent bi mooy seen royukaay, na ngeen ci roy. Sëriñ Tuubaa ngi fii moom itam leer nañ ñi, doomam yaa ngi nii leer nañ ñi, jaar fi ci yoon wi mu leer nañ ñi. Kon lay amul foofu. Kon bu loolu jàllee, wasila bi bu jàllee, mbokk mu baax mi moom itam wax naa ko léegi, ak xarit bu dëggu. Waaw, ndax murid saadiq bu fekkente ne dafa bëgg doon saadiq dëgg-dëgg, il faut mu wut ay àndandoo. Gis ngeen ci xoqal bu kaaw bi Sëriñ Tuubaa di lim fukk yi nga xam ne murid bi mënu ko ñàkk ci doxam. Gis ngeen fukkeel bi lim jeexale, wa rifqatun wa hiya ixwanun lahum himamun, waaye nag maa al wafaa'i wa sidqin fil uxuwati. Faw nga am ay àndandoo yoo xam ne dañuy doon say bokk, say bokki jullit benn, di say bokki taalibe, ngeen bokk ay pasteef ngir ngay mën a roy ci ñoom, ñoom it ñuy roy ci yow. Su ko defee jariñante mën a am, yokk mën a am. Kon yow soo bëggee xale bi ngay yar, xale bi ngay yar, soo bëggee yar bi gaaw te jaar yoon, da nga koy wutal royukaay boo xam ne ci sa bopp nga koy tàmbalee yow baay bi. Kon nu ñu yare suñu doom bokk na ci yow ci sa bopp, waajur bi yow miy yar nga yaru ba noppi soog a mën a yare.